Ngeen ko gisee noonu ci background bi, ñi ngi nekk Pikine, riverains yi nekk ci Pikine ci ginnaaw stade Arène Nationale nag ñu ngi dund naqar ak li nga xam ne moom moo di coono ci lacrymogène yi ak ñi nga xam ne moom moo di làmb ji bu ñu bëree ba pare. Donc problème ak ay tolof tolof rek la ñuy dund. Ti ñu jàkkaarloo nii nag bokk na ci ñi nga xam ne moom mooy porte parole riverains yi nekk ci Pikine. Donc sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Lan mooy seen véritable jafe-jafe tey fii ba ngeen woo presse bi?
Waaw sëñ bi, waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen fay bu baax a baax. Xanaa am naqar rek, am mitit loo xam ne nii naqar sax mënu ko fee jë, mënu ko sax wax. Xam nga, ndax fi mu ne nii suñu xol yee fees, li ñuy dund ñun rek ñoo xam. Vraiment métti na, métti na trop, métti na ba si kanamu Yàlla. Ñuy ñaan ndimbal.
Li nga yor nii lan la? Lacrymogène. Ci oto bi la ñu ko dóor, am yoo xam ne ci biir kër gi lañ ko dóor. Lan nettali ñu histoire bi.
Lii démb lañ ko dóor, démb lañ ko dóor, sama taatu fenêtre lañ ko dóor. Xam nga, may ubbi sama taatu fenêtre, may ubbi sama fenêtre di xool, affaire bi dugg sama biir néeg. Ma ñu déeta waaye ma ubbi ëtt bi sama néeg di ubbi di xool ndax sama waa kër ñu ngi feeg yooyu. Ma ubbi, ndekete ñu ngi dóoraat beneen ci ëtt bi. Barke Mouhamed laa wax nii. Xam nga, ba pare ñu déeta waaye ñu jëlaat sama oto rak sànni ci benn ba verre oto baa ngi nee moom dafa toj, ndax moom toj na fi ñaari yoon otoom. Rus naa génn sax ni danoo toj sama oto. Ma ne ko nag lii man dinaa ko wax. Semaine bee passé laa doon tudd fii, barke Mouhamed laa wax nii, laa doon tudd fii, ñu jël ñaari lacrymogène xaw ma ñett dóor ko fii ba sama doom, xam nga, di gémmiñ gi di génn waay waay fuur. Xam nga, lii métti na, lii métti na trop. Xam nga, ñuy ñaan nag préfet bi, maire beeg autorité yeeg ñoom ñëpp ñu ñëw dimbali ñu, nan ñu dimbali parce que sonn nañu.
Jafe-jafe yi bu làmb amee rek ngeen koy dund wala?
Bu làmb amee ñun fi mu ne nii doon ñun fi mu ne nii sax ñun mën naa ni sax ñun doon nekk ñaari problème, ndax benn fii suñu kër fii bu taw bi ñëwee dañuy am problème, taa yi ndox mi day bari. Xam nga, léegi ñun ndox léegi amatul fu muy jaar, suñu kër mën gisee féey. Xam nga, léegi nag bu ñu léegi Yàlla defee nag léegi ñu indiwaat ay lacrymogène suñu kaw fu ñu jëm moom day métti di.
Te ci fàttali bi ñuy tabax arène nationale bi defoon ngeen fi marche pour ñu bañ ko tabax fii parce que du leen arrangé. Donc teeloon ngeen ar dànkaaf nguur gi ci stade bi.
Waxoon nañ ci, waxoon nañ ci, waaye nag comme nguur gu bees gii ñi nga xam ne ni tey ñoom dañoo ñëw pour soppi réew mi, moo tax ñun ñoom la ñuy joytu ñu ñëw dimbali ñu, jàppale ñu. Man mii Diomaye laa ca kaw, Sonko laa ca kaw, jaral nan ma lu ne, def naa lu ne ndax ñoom. Yaa ma dégg? Mais nag ñu leen di ñaan ñoom ñu ñëw dimbali ñu ndax sonn nañu, sonn nañu, ndax dañ fay am ay maire, xam nga, am fii xale, am fii liir. Xam nga, koñ bi daanaka fii mooy loolu. Ay
xaaru loraange ngeen ciy dund.
Waaye déggoo ma ne la, déggoo ma ne la, semaine bi passe laa doon tudd man. Barke Mouhamed laa sama doom liir bi ma doon tudd man si passe leen sànni ñett lacrymogène. Barke Sëriñ Bamba. Xam nga, ñoo am problème. Ñi ma sama nit yi fi doon ñëw, am yoo xam ne nii si kër laa leen dugaloon, da doon wàccu. Xam nga, mais loolu mais métti na. Ñuy laaj nag ministre waaye de l'intérieur, xam nga, ministre de kii sport bi, na ñëw dimbali ñu, sonn nañu, vraiment sonn nañu.
Sonn. Yéen ñi nekk ci ginnaaw stade arène bi, lan mooy solution bi pour yéen ba làmb bu amee ngeen nekk ci jàmm?
Làmb ji daal lenn la, lenn bu fekkee ñun làmb ji mënuñu ko fay jëlee, ndax ñun làmb ji avant ñu ko def Pikine ñu doon kaas ñun.
Kaas jëlee mënatul nekk moom.
Waaw, mais déggu ma rek, ñun kaas nañ ba sonn te ba tey amuñu dara. Yaa ma dégg? Mais nag dañ leen di ñaan ñoom nga xam ne tey ñooñu jiite réew mi, ñoom ñooñu jiite ñun, ñu leen di ñaan ñu jël ñu matuwaay fii ñun fi ñu dëkk, parce que ay xale fi ne. Waaw, ay bu ñu amee ay élément, ay car police yu ñëw toog fii sànq léegi-léegi nii rek danoo dem, damaa dem ba afale, damaa dem ci biir stade bi wax ak policiers yi ñu baax, ñu accueillir ñu, wax ak ñun ñoom it nice. Xam nga, mais nag dañuy ñaan ndimbal pour nguur gi jàppale ñu, ndax ñun nous sommes des Sénégalais comme ñoom, nañu jàppale, sonn nañu. Problème la ñuy am, problème. Man des fois barke yonante bi damay woo sama jabar wala ma woo sama jabar frère yi naan leen dem leen yendu ji seen kër, barke sëñ Bamba, pour ñu tëj suñu kër. Xam nga mënoo dëkk ci kër ba pare di génn kër ga dem di yendu ji feneen. Man dama naan def chaque avant may am doom, chaque lamb daaw ma fi yendu. Yaa ma dégg? Mais dama naan ma dem ba toog fi may toog, mais du ma nekk parce que dama naan li ma bàyyi kër ga risque la. Yàlla mi tiim xam na ko.
Bu lamb amee ci fitna ngeen di nekk quoi, waaw.
Sama xel dootul darati, sama xel dootul darati. Léegi nag bi ma amee liir ma gis ñu sànni fi ñaar ba waaye ba ñett, nit ñi tas, ñii di yuuxu fii, ñii di sëkkat fii, ñii di jënd ay vinaigre ak affaire yooyu. Mais nag sa waay nañu dimbali. Parce que boo yee fi taxaw, boo yee fi taxaw di sànnanteeg ñoom, Mais sànq wax naa leen ko léegi ci biir, ñu ma fekk ci biir ñu baax lañu. Bi ma ñëwee dañ ne ma léegi ñoom léegi dinañ fexe xool waaye pexe solution ak yooyu. Ma ñu leen léegi jël leen ñaari agent ngeen teg fa wala ñetti agent wala ngeen jël seen oto bi sax waaye teg fa, bu ko booy bu ñu gisee oto bi foofu yëpp waaye duñ fa taxaw. Mais lii ñu def nii, barke sëñ Bamba, ah dina mës a toog moom nit faatu ji wala mag faatu ji, boobaa ñoom duñu xam ñoom ñu koy waxee. Barke Yàlla mi itam xam ne barke démb dama ne woon damay dem si ñoom Bekkaay Mbay fii seen lamb ji fii. Man du ma seen lamb, aw ma jot sax lamb, yaa ma dégg. Mais dafa am yoo xam ne ni trop c'est trop. Mënoo dëkk ci kër, toog sa kër, di toog ak sa famille, ñu fay sànni ay grenade yooyu. Dafa ëpp.
Ban solution wala ngeen ciy jël?
Ah, ñu koy solution bi ñu mën a jël moom mooy leen la rek kay wax ak état pour état dimbali ñu. Jaayuñu doole, force wuñu kenn, mais nañ ñu ñëw dimbali. Xam nga, wala bu fekkee mënuñu ko def moom, kër gi moom ñu jaay ko dem, ku ne dem wala ñu séddoo ko. Waaw. Ah waaw, mais bu nekkee suñu héritage waajur ba pare nag ñuy am problème, yenn problème yi bu làmb amee sa fi du toog. Samay jabar frère démb démb maa ngi ko dégg mu naan bu làmb amatee damay dem yendu ji waaye sama kër yaay. Waxuma ci parce que xam naa li muy wax moom non dëgg la, mais dafa métti sa waay.
Moo leen créé genre barrage comme jal yi ma fi gis.
Non, ñun kay doon ñaan gouvernement bi nga xam ne ñun ñoo leen fi teg, gouvernement nga xam ne ñoo leen fi teg, ñu ñëw dimbali ñu si jal bii, ndax fi mu ne nii jal bi tey fi mu ne nii bu taw bi ñëwee dinañ sonn. Waaw, ndax am na sax courant sax xaw ma bu jal bi bu kii bi ñëwee, bu nawet bi ñëwee ñun mooy loolu, ndax fi mu ne nii lim doon liggéey lu fii ñu arrêté ko.
Mais lii daa mel ni c'est en chantier de lii.
Ah waaw, dañ ko doon tabax après nag bi ñu non fi koy takk ki ko def moom mi ngi ci Pikine gi, bëgguma tudd turam, bëgguma tudd turam, mais daal xam naa ni daal ñëwoon nañ fii ñi dañuy defar pour ndox meeg yooyu pour taw bi ñëwee ñu dem ba ci biir di def leneen, ñu ñëw taxaw kaas si affaire bi, ñu arrêté gedd lépp.
Mais est-ce que wéetoo leen ci xeex bi? Parce que dafa mel ni yéen dong yéenay xeex, yéenay wax ak presse bi.
Ñuy xeex bari na, ñuy xeex bari na koñ bi, maanaam comme ñun suñu kër moo gën a jege te lacrymogène yi moo ñu tax a jug, yaa ma dégg, moo tax ñu nit ñun ñoo mën a génn pour faj suñu aajo. Loolu mooy problème bi, mais sonn nañu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax. Lu méttee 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 métti doom, xam nga ñun ay mag lañu, am ay jàngoro, te jàngoro yooyu loo xam ne jàngoro boo xam ne à vie la ak yow, boo ci bëggee boole lacrymogène ni ñuy taal sa biir kër, muy dugg ba ci biir kër gi, affaire yi day dugg ba ci suñu yaram. Korog sama doom ji bi muy tudd defoon naa nit dina fi dee. Maire yi dañ doon raam, yaa ngi may dégg, maire yi dañ doon raam, xale yu ndaw yi fi nekk seen gémmiñ yi di génne fuurit, liir bi crise. Loolu lu ko gën a metti ci àddina. Ñun bëriwuñu, bëriwaa nañu, mais nañu dimbali ngir Yàlla. Même fii bu fekkee mën nañ ñoo defar ay barrière fii, bu leer na ne xale yi kenn dootu fi taxaw, ñun ñu jël. Ñun amuñu doole, yaa ngi dégg li ma la, mënuñoo fajal suñu bopp, moo tax ñuy woote ndimbal. Buñ ko mënoon a faj dañ koy faj, mais mënuñu ko. Maire yi fi nekk yëpp ñii ay diabétique lañu, ñii dañoo amee cardiaque, xale yu ndaw yi dañoo am asthme, jeeg ji fi nekk sax genn wàll gépp, man sama goro yi ñoom ñëpp presque dañoo asthme. Dañu ne ci biir kër gi ku ne waccoo ko sëqata ko tifli, mais loolu lu ko gën a metti Yàlla wàcce wu ko, te ñun bëriwuñu. Gaston moo fi am ñaari lamb yoo xam ne fii kaaru police bi la taxawal sama buntu kër, benn xale taxawu fi. Mais lamb ji du ci biir rek, alkaati yi du ci biir kese kese kese, mais entouru lamb ji dañoo war a génn. Mais du lacrymogène booy jël sànni ko rek yow, bu fi seen yaay yi nekkoon wala seen papa duñ ko fi sànni. Xale yi ñu koy sànni ñoom tàmm nañ koo noyyi ba safu leen. Ñun nag duñu ay agresseur, duñu ay mbëri làmb, attanuñu boobu xet. Bu fi benn maire dee wala benn xale dee fii, lu ñuy wax ñoo ngi leen massaw dong fa lay mujj. Li ci des lii muy jal yii, yéen ngi may gis jal yii, man maa ci gën a mettile ndax sama kër moo gën a suufe. Gis nga fee ca kaw, bu ndox mi tawee foofu ba taa, ñëpp a dëkk ñoom du rogalaat de, ñoom ñooy wut yoon, ñoom ñooy wutal seen bopp yoon, seeni peel ba ndox mi ñëw fii toog, du dem fenn. Sama sa ëtt bi saal laa ko defoon ay fauteuil. Daaw bi ndox mi ñëwee ci laa génn fauteuil sànni ko fii ci àll bi. Rawatina nag yii jal, yaa ngi dégg li ma la bi ñu fi ñëwee ne dañ leen defar assainissement, ma branché sama racole, mi ngi nii, ndox mi dematul, ndox mi day def retour. Bu tawee kon fu ma jëm? Ñun ñoo ngi woote ndimbal ngir Yàlla, nañ ñu dimbali ndax ñun kër gi la ñu am, luye wuñu, mënuñoo génn dem dinañu waat di dem fenn. Nañu dimbali te Yàlla tax. Ñu ngi koy ñaan gouvernement bi fi nekk, di ko ñaan préfet bi nekk fii mu dimbali ñu nu mu gën a gaawee, ndax lii bu tawee ñun dañuy génn Wuti fu ñu jëm te amuñu ko, fii la ñu am. Waaw, ñoo ngi sant nag bu baax, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen ñaanal. Waaw, alhamdulilah.
Yow tamit bokk nga ci ñuy dund métit, yéen ñi nekk ci wetu stade bi nga xam ne moom moo di Arène nationale. Saa yu làmb amee, ci fitna ak ci naqar ngeen di nekk. Naka nga ñuy jàngatalee loolu?
Salaamaaleykum sëñ bi, na ngeen def? Ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen ñeenay presse bi ñëw fii tey ci suñu dëkk bi. Ñu ngi nekk nag di dund ay situation yu difficile. Situation yi ñuy dund, situation yu jafe la, parce que tey ji ñun ñu ngi fi ak suñuy njaboot, ñoo fi dëkk, ñoo fi jiitu arène bi, te dañoo xeex ba sonn pour arène bi bañ fay am, parce que ñun conséquences yi xamoon nañ ko. Képp koo xamante ne rek xam na làmb, xam na li làmb àndal. Tey nag ñu ngi dund des situations yoo xam ne ce sont des situations extrêmement difficiles. Population bi fii dañu sonn, ñun ak suñuy njaboot dañu sonn. Bis bu làmb amee, képp koo xamante ne da nga fay nekk, da ngay am njàqare ba làmb ji jeex, njàqare ci plusieurs axes. Tey ji insécurité, problème mu grenade lacrymogène. Te tey ji ñun ñi nga xam ne dañ fi nekk yor suñu njaboot, ñun sax ñuy mag attan nañu lacrymogène, waxtu maag la ak xale yu ndaw yi nga xam ne dañ fa nekk. Te ñoom li ñuy def dafa doon loo xamante ne lu dangereux la, dañ koy tirer ci biir population bi. Tey ji bu fekkoon dañuy dissuader boy yi rek laa mën nañ comprendre, mais dañ koy tirer ci suñu biir koñ yi. Buñ ko tirer suñu biir koñ yi, xet gi dugg ci suñu kër yi, lor ñu, lor suñu njaboot yi. Loolu tey mu doon loo xamante ne tey ñu ngi koy dund, mu doon métit boo xamante ne tey am nañ ci coono. Man mii personnellement, lamb bii passé damaa jël sama njaboot tëj leen ci sama salle, baie vitrée yëpp dama ko fermé, uniquement parce que suñu génnee, ku ci génn asthmatique bu ñëwee doo am jàmm. Loolu nag moom la ñëpp di dund fii. Tey jii dañu bëgg kilifa yi nga xam ne tey jii ñoo ŋànk réew mi, rawatina ministre de l'Intérieur ak ministre des Sports bi nga xam ne moom moo coiffé lamb ji, muy CNG bii nga xam ne tey moo fi nekk. À chaque fois programme am fi wala dara am fi, parce que lamb bi am na fi ba pare, lenn moo fi mën a nekk: ñoom ñu andil ñu ay mesures de sécurité yoo xamante ne avant lamb bi, andil ñu ay éléments, tegal ñu ko suñu biir quartier yi, ñoom ñu dissuader booy yi ngir mu ñu bañ fee taxaw, de sorte que tey lacrymogène yi duñ ko tireeti ci kaw population bi. Beneen solution bi nga xam ne tey jii nag ñu ngi koy préconiser mooy tey jii ñu créer une brigade de gestion riverain boo xamante ne tey jii dañuy nekk fii en masse bu làmb amee, parce que bu làmb tasee rek, bu commencé rek, yaa ngi ci problème. Bu tasee nag moom kenn waxatu ko, insécurité totale. Da ngay obligé yow da ngay taxaw ci sa buntu kër di mën a veiller pour aar sa njaboot, te à chaque fois yow mi koy def amuloo jàmm, parce que tu es ouvert à toute forme de velléité. Sur ce nag dañu bëgg ñoom ñu dimbale ñu, assister ñu, parce que lii ñuy nekkee metti na, ñu ngi ñuy teg ay coono yoo xamante ne jéggi na dayoo. Deuxième axe bi nag nga xam ne tey ji mu ngi fi nekk, loolu ñu ngi koy wax ministre de l'Assainissement ak ministre de l'Environnement, muy lii nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw, ñëpp gis nañ ko. Lii c'est le maire en personne, parce que les mots on le mange pas, il faut le dire tel qu'el est. Maire bi en personne moom moo ko jëloon bëgg koo def hangar, moom moo ko jëloon bëgg koo def hangar, population bi taxaw ne ko du fi am. Sur ce nag maire bi dafay xaar, te ce que je dis, je pèse bien mes mots, maire bi dafay xaar nawet ñëw, ndox mi dugg ci kër nit ñi, mu ne leen lii ma xam ne moom laa fi bëggoon def ngeen bañoon, moo tax tey jii lii. Ñu ngi woon ak ministre de l'Assainissement ak ministre de l'Environnement ngir ñu ñëw ak waa ONAS dimbale ñu ci lii balaa nawet a ñëw, parce que tey jii bu fekkee defuñu ko, problème bu fi am ëllëg na nu mu tudd kilifa yi réew mi xam ne on avait déjà alerté, te alerte bi ñuy def nii nii fii la suñu doole yam. Leneen li ñu mën lépp ñu ngi koy def. Bind nañ préfet, bind nañ ONAS, bind nañ képp koo xamante ne rek war nañ la jox correspondance, dañ la correspondance par rapport à cette situation là. Liñ leen di wax nag tey jii mooy ñu taxawuñu, dimbale ñu, parce que ñun dañoo bokk ci dëkk bi, te nit ñi bu ñu bokkee ci dëkk bi dafa am loo xamante ne c'est le minimum. Tey du ñu jël suñu parcelle de souveraineté, du ñu jël suñu parcelle de souveraineté jox leen ko, ànd ak ñoom ci xeex boo xamante ne tey ju ça nous a coûté pratiquement beaucoup de choses. Ñu ñëw nag tey ànd ak ñoom, ñoom ñoo war a ñëw delloo si ñu li nga xam ne loolu lañ leen jox. Sur ce nag dañ leen di ñaan ñu taxawuñu, parce que suñu taxawul ñun population bi dinañ jël suñuy responsabilité. Te c'est que loolu tey jii mooy li ñu commissaire bi waxoon. Am na loo xamante ne waruloo ko defal sa bopp, da nga ko war a wax autorité yi ñu def ko, parce que gi nga population bu taxee pour jëlee bopp responsabilité, li mu war a faj dana ëpp. Kon yoon dina ci am yoon. Kon balaa ca yoon di am yoon, na yoon ñëw taxaw jàppale ñu, li ñu bëgg ñu defal ñu ko. Loolu daal mooy li nga xam ne tey ji moom la ñuy dund, te mu doon situation boo xamante ni ce sont des situations très graves et extrêmes.
Et on le vit pratiquement à chaque samedi, dimanche, mercredi. Saa bu làmb amee, ñun nekkatuñu ci jàmm. Nawet bii di ñëw suñu koñ bii tey jii, pour dire ñi nga xam ne ay pères de famille la, ñun ñii fi nekk suñu xel dalatul parce que xam nañ li ñuy xaar.
Mais pourquoi ngeen xaar ba léegi ngeen soog a déplorer lii? Parce que stade bi ñëpp xam nañ ko fi nekkee yàgg na.
Sëñ bi, xaaruñu ba léegi. Stade bi dañ koo xeex bien avant mu fi ñëw. Chaque vendredi on faisait des sittings. Chaque vendredi dañuy julli àjjuma ba pare, dañuy def sitting fii. Fii plusieurs fois police dàq na fi ay nit. Xanaa kay lu suñ borom dogal ñoom ñu ñëw taxaw fi ne ñu lii dana am. Mais nag gi nga nit ki bu fekkee dara dafa am foofu fenn fu dafa war a am ay mesures de prévention yoo xamante ne moom moo fay am. Parce que population bu fekkee da nga leen ne da nga leen di jàppale, nit ki mënuloo ko dimbale te xamuloo feebaram. Kon tey balaa ngay dimbale kenn, da ngay ñëw taxaw wax ko lan mooy sa jàngoro, mu wax la lan mooy jàngoroom, ngeen mën koo fajal loolu. Malheureusement nag sunu autorités yi ñi fi nekkoon defuñu loolu. Ñii fi nekk nag dañu am ci ñoom yaakaar. Yaakaar bi ñu am ci moom ñoom nag moo taxaw war a taxaw, moo tax ñun ñu taxaw di wax ak ñoom. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jël leen kii. Damay wax kay. Waay yow.
Waaw, maa ngi leen di fay bu wér a wér. Xanaa métti rek, métti rek, wax dëgg fa Yàlla métti rek. Làmb su amee du ñu nekk ci jàmm, du nekk ci salaam. Suñuy doom du ñu nekk ci benn sécurité. Lacrymogène ba ci suñu kaw lal la ñuy fekk. Vinaigre bu muy amoon diwoo nañ ko, naan nañ ko, sërmoo nañ ko. Sonn nañ trop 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 ndax lacrymogène yi. May ñu jàmm. Barki dem, barki Seydina Mohamed, sama doom yëpp dañoo fat. Ke salle de bain bi laa leen dugal, xale yi fat, butéelu vinaigre laa leen yëkkatee. Taal soleil ki sama biir néeg laa taale soleil, te xam nga loolu risque la. Sonn nañ nag ba fu coono yam. Ku ñu dimbali tamit dañuy jël ndax sonn nañ, suñuy njaboot sonn nañ, te fii mënuñu koo gàddaay dinañ fenn ndax fii la ñu amoon suñu titre foncier, amuñu feneen fu ñu jëm. Ku ñu dimbali ñu jël, sonn nañ trop ba ca kanam Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ah, mooy moo ñu ku ñu dimbali rek, parce que fii am na ku ñu defoon ñu ko ba baareel ñu ko. Boobu temps lamb su amee da xale yi daaw ñu fi am benn accès, mais xale yi fi lañ taxaw di sànnanteeg police yi, bu ñu leen sànnee xaj moom sànni ñu lacrymogène. Loolu moo tax lacrymogène retourné waat di ñëwaat ci ñun. Tey man li may message may lancé mooy ku ñu mën a dimbali fa taatal ñu fii ba fii du am benn yoon, fii benn kii du fi am accès, police yi duñu fi am accès, xale yi duñu fi am accès. Ñun loolu rek lañ bëgg. Waaw, loolu rek lañ bëgg, ñu ku ñu ko saafaraan te ku ñu ci dimbali dinañ jël. Waaw kay.
Waaw, maa ngi di fay yaaram, di leen ziar bu baax a baax. Waaw, dañoo sonn rek. Ah, sonn bi mooy stade bi, parce que ñun ay amateur lañ, nangu nan, mais tamit bu ñu naree lor mbaa muy lor suñu ay njaboot day xaw a compliqué. Par exemple ñun bu ñu sànnee lacrymogène wala dara, mën nañu solution bu ñu dawee ba génn ci, mais fii dafa am ay maire, am ay xale yu ndaw, xam nga, am ay jigéen, loolu dafay compliqué. Yaa ngi dégg, lii nii ay ndaw ñoo ci nekk di liggéey, muy mbëri di ci gagné seen life, mais tamit war ñun waruñu si am loraange. Loraange mooy oto bii gisoo dañ ko toj démb, lacrymogène lañ ci sànni. Man démb dem naa par respect, dem naa ba ci force de l'ordre yi di leen ñaan pour ñu bañ a sànni lacrymogène yi. Nañ tëgg seen làmb, am nañ ci droit, mais nag ñun bu ñu lor quoi, ñu wut ay gémi teg leen fii, xam nga, mais du solution booy taxaw rek nga dóor lacrymogène, parce que xamoo ku muy lor. Ay liir ñoo fi nekk, maire yi di xëm. Keroog jour bële sama yaay dafa xëm fii, xam nga yooyu noonu dafay metti. Léegi nag loolu mën na bañ, mën na doon àq mun ñoom mën nañu ëpp doole nii zaahirement, mais parce que seen tenue la ñuy respecté rek. Par exemple tey bu waa koñ bi yëpp génnoon ni làmb du am, làmb du am. Xaar baale ma de. Su waa koñ bi yëpp génnoon tey ni làmb du am fii, làmb du am, parce que waa koñ bi ñoo ëpp waa stade bi. Su boobaa coow bu ci am wala xuloo wala bu ñu yàqee bisu jàmbur, suñu kaw la ñuy dara jëm. Suñu taxawoon jëflante ak par exemple duñ ko def ak force de l'ordre yi, ñu ñooy am tort encore. Te gis nañ bi jeunesse bi jógee, li ñu bëri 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 ay problème amoon na. Bu ñu àgg foofu yëpp, Yàlla bu ñu fa egg, mais nag nañu respecté au moins, nangul ñu benn affaire. Léegi nag dañuy ñaan président bi, muy premier ministre bi, muy képp ku ci mën dara, parce que ñun wax dëgg Yàlla ñaanu ñëw pompe wu wax ñu wutal leen ñu fu ñu dëkk, mais nag li ñu Yàlla jox ñu ci suturlu, bu ñu ko yàqal, bu ñu lor, bu ñu may pompe, bu ñu may dara. Mais nag dafa am logique. Jali yi ñoom ñoo ko fi def, ndox yi da doon romb tranquillement. Léegi ñoom ñoo ñëw teg fi jali, ndox bi du romb. Yow nga toog sa kër di nelaw tranquillement, après nga ameel nit àq. Àq boobu bu leen toppee fii, xaalis bi mën na bëri nag seen i poche, mais dañ koy fajoo ba xëy dee, barke Mohamed, parce que àq dafa am ak yelleef. Xam nga tooñante bi ak yooyu noonu baaxul quoi. Nañ ñu dimbali, nañ tëgg seen ay làmb, mais nañ xalaat ñu dëkk ci alentour stade bi, ñu am sécurité bu doy. 13 heures da ngay obligé tëj sa buntu kër, xale yi duñ génn, loolu rek doy na àq.
Buñ ci boolee nag di la sànni loo xam que ni mën na la rey wala mën na la lor, loolu dafay gën a compliqué. Nañ ñu dimbali ci loolu. Xam nga ñu lu am na yoo xamante c'est le minimum. Bu làmb amee, nañ ko sam fu leen neex, mais ñun nañ ñu respecté, ñun ñu fi dëkk. Nañ bëre chaque jour, nañ def lu neex, mais promoteur wala CNG wala mbër nga bëre dem, après ñun ñi fi dëkk nga amel ñu àq boobu buñ ko nangu quoi. Àq doomu aadama dafa sew te mën nañu tardé ëllëg. Xam nga lu ñu mën a def ci solution, dimbali ñu rek ma briefing, nañu ci dimbali quoi, parce que dafa metti torop ci ñun waaw.
Maa ngi leen nuyu, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di leen wax ne lii cri de cœur la quoi, ndax tey jii nii man amateur laa làmb. Ñun dañoo am mbër, Pikine lañ dëkk di dund làmb, mais am na loo xam ne arrangé wuñu ñun. Du question de arène bi, parce que arène bi tey mënuñu wax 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 bañ dëjëti ko, mais xam nga lan lañ bëgg? Sécurité. Parce que tey jii nii fii bu làmb amee une heure da ngay tëj sa buntu kër, sa doom yi da nga leen kenn dootu am activité fenn. Boo waroon dem Pikine ba Pikine sax dañuy tëj. Mais lan moo waral loolu? Insécurité. Booy fii la ñuy ñëw toog si buntu kër yi, yor seeni quinze di quinze. Booy boo fi dóor mu gaañu, yow la ñuy tëj. Policiers yi bu ñuy dóor ak ramasser il la ñu dóor ko, booy yi si biir kër lañ koy dóor. Policier boo fi dem xeex ak moom, yaa am problème. Mieux vaut nag ñun xamuñu ban solution la ñuy jël. Moo tax tey ñu ñëw fii toog woo leen pour wax ak yéen, parce que yéen ñëpp leen di seetaan, parce que ñun sonn nañ trop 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 ba sonn yam. Man chaque samedi maa ngi si làmb ji, chaque dimanche maa ngi si làmb ji, chaque mercredi damay seetaani làmb CNG. Ñun ay amateur lañ, dañoo am ay mbër, mais am na loo xam ne nag dafa ñaaw. Jal bi bañ ko fi jalee, lu gars yi wax mooy dëgg, dafay yàgg, dañ ko xeex, xeex bu métti lañ fi xeex. Chaque jour ñu def point de presse, du mujj fenn. Maire bi moo ko fi def, maire Pikine Nord moo fi def jal bi. Kenn waaw pour def fi hangar, ñu wax mu ne du moom. Ba tey ñu ngi fiy continuer di sotti ay xeer di jàll. Bu nawet jotee suñu kër yi ñooy ball, pour nga dem si toilette yi sax problème la. Mais ñun ay citoyen lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, mënuñu jéggaan dem feneen, duñu ay marocain, duñu ay guinéen. Nañ ñu jàppale nag te Yàlla tax, sinon nag rapport de force moo fi am. Barke Alxuraanul Karim, ndax ñun fii koñ bi fii secteur bi bu ñu génnee quartier Ndiassane rëy na rëy boo xam ne gars yi bu ñu génnee mun nañ taxaw fii ne làmb du am te du am. Te bu boobaa billaay wallaay anarchie moo fi am, da nga fiy rey nit te du mujj fenn. Kon nag ngala nañ ñu nit ñi dimbali te jàppale ñu, état bi surtout préfet, maire bi moom waxuma ay waxam, ndax moom ku jaay fii moom kon kooku lu jëntuwuñu. Maire bi sax moom moo gën a tax arène bi am fi, moom da koo bañoon dem ba si biir nangu ko. Mais gouvernement bu bees bi dañoo xeex pour ñoom ñu nekk fi, muy Jomaay ak Sonko. Dañoo xeex ñun pour ñu nekk fi, dañoo xeex daj lu ne ndax ñoom nañ ñu dimbali fii. Ñun waxuñu arène bi, mais nañ ñu baaral suñu koñ yi. Policiers yi ñëw di taxaw fii di dàq booy yi, moo gën ñu jël ay lacrymogène di ko dóor si biir kër yi. Booy yi fii ñëpp a asma, te ñun ay père de famille lañ. Man dama am sama njaboot, ma am doom bu ndaw, mais dafa asma ndax lan? Ay lacrymogène. Mais pour lan? Ba kañ? Gars yi nag sonn nañ nag ba sonn fu mu yem. Arène bi nag gaan nañ si ut solution, sinon nag billaahi wallaahi rapport de force moo fi am. Dañuy génn, dañuy dem si arène bi de lamb doo fi am. Balaa ñoo egg foofu nag nañ ut solution quoi, moo gën. Waaw, loolu la amoon ci lu may wax quoi. Merci.